Fayu laa gis léegi.
Bu mu indaalee damay fayu ji. Bu mu indaale maa ko gën a nekk bandi. Bu mu indaale maa ko gën a nekk waga. Liss dafa war a bëre ak Ada Fass, aborder combat bi en toute lucidité. Ma jigéen.
Naan buur.
Ada Fass depuis le combat séenoo ko, déggoo ko. Ada Fass dafa disparaître des radars complètement, boole ko benn silence bu extraordinaire boo xam ni Liss xamul ci lan la Ada Fass ne. Gis nañu l'apport wala l'appui de Niakharañ Lo ci camp Liss. Keroog bi mu taxee, Ada Fass nga ko yàq lu mel ni melengaan. Man maa ñëw ba ci Matar Ndiaye ne ko nee na Ada Fass li muy wax ñaani c'est pas intéressant. Il ne faut pas qu'il le menace en directement. Il ne faut pas que mu di ko insulte, di ko saaga directement. Ça n'a pas de sens. Ñaar tamit aussi est allé un peu trop loin.
Comment ça?
Bu ñu nee ñaar, luñ ciy teg?
Xarañ Lo.
Su fekkoon ni que tey Modou Lo mooy bëree, le comportement de Niakharañ Lo aurait été un comportement très compréhensif.
Oui.
Mais Liss Ndiago ak ñaar dañu am écart bu rëy rëy rëy. Histoire nag, parce que j'ai vu des vidéos ñu daje ci benn boîte, Ada sëgg ci nopp ñaa, xam naa am na lum ko wax. Ñu dajewaat arène nationale, les Modou Faye Ribé, gars yi Ada Fass yooyu daje ak ñaar di ko saaga aussi. Mais pour man,
Muy fayu à sa façon.
Muy fayu à sa façon.
Ok.
Muy wutal Liss xaalis, dëgg la, nangam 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 nangam, mais quand même làmb la. Làmb la quoi. Donc pour man na wàcc niveau yi parce que xale yi dangay waar.
Mais sëñ Bour, Ada Fass dëgg la, comportement bi li nga wax noonu yëpp calme na ak yooyu, mais bu ñu xoolee action bu xewoon keroog mer yi ak yooyu, est-ce que jàppoon ni mën na yeewaat la nekkoon ci Ada Fass, maanaam xeex beeg affaire Déedéet, Ada Fass maanaam xam nga au début dañ doon wax ni waxuma nag baal ma nag de Ada Fass maanaam ko doon def ay kii di xuloo di lii di laa di def ay bêtises ak yooyu.
Mën na yel nekkoon ci Liss.
Maanaam ndax lii du tax mu indiwaat encore je sais pas quoi ak attitude bu mu amoon noonu, je veux dire.
En tout cas Ada Fass, pour dire vrai, mu ngi ci làmb ji. Ada Fass tey, man su ma amoon dara lu ma koy wax, mooy fi mu ko jàpp stratégiquement baax na.
Ah oui.
Oui, parce que am na lu mu def ci mentalité Liss et ses supporters.
Du d'accord nga ci loolu? Du li ngay ëbbali rëy na du tamit arrêtel, dañ laa bett du wuy ba fii ci la buur wax ndax jàpp nga ni ki loolu noonu am na lu mu def ci mental Liss bi.
Waaw.
Ah oui.
Am na de.
Jàpp nga ni loolu mën na wàññi Liss?
Ah, bañu ko.
Ah ay ca bopp développé.
Lamb affaire de moyen la. Te keroog li am, mais des fois dañuy jàpp ni làmb wax kese la. Làmb jëf bi moo ëpp wax ci. Ndax bu arbitre sifflé, yéen ñaar yéenay nekk ci enceinte bi ci biir. Kon tey face to face yi pour yokk li nga xamante ne moo di mbër yi confiance ak indiwaat leen ci làmb yi la. Mais du bëre bi bu arbitre sifflé, yéen ñaar sa adversaire yéenay jàkkaarloo. Li ma bëgg wax foofu mooy communication bu njëkk ci Liss Ndiago la woon, moo daan vaccé la ñuy wax ah.
Vexé, waaw.
Moo daan vexé Ada Fass. Ndax jàppoon na Ada Fass foo xamante ne tey sénégalais ku jóg da nga naan Ada Fass Daa ragal Liss, te pourtant demeewul noonu.
Da ko ragal.
Nekkate boobu Ada Fass ma ngay def si xelu Liss ni dama laa ragal. Dem nañu five, gis nañ fa ñoom ñaar xeex nañ ci ngénte yi, soirée yi xeex nañ fa, dëj yi fu ñu daje Ada Fass ak Liss du ñu am jàmm. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne Liss da koy yëkkati ci digganteem ak moom ak Pokola. Paire la woon, benn paire bi am na fu ma jaar ak moom, benn paire bee si des. Kon boog communication la boo xamante ni moom mi ngi ko doon teg ci kaw Ada Fass. Ada Fass effacé wu, Sénégal ay jàpp ne Ada Fass dafa ragal Liss, mais c'est normal. Xam nga làmb day am temps fort. Mooy ku si nekk dafa am moment boo xamante ne yaay jekku sa morom.
Waaye li ñu seetaan ci face to face bii mujj, Ada Fass am na avantage bu mu rawee Liss ci psychologiquement, ci mental.
Psychologiquement.
Bu ñu dégloo Ada Fass ci communication, da ngay xam ni Ada am na lu mu commencé di génnee ci nakar,
Ah oui.
waaye am na lu ko metti. Ada instant bi yàkkamtiwul lu dul arbitre sifflé ba dox mu dox ci kaw digganteem ak Liss Ndiago.
Ci kawam.
Jël na combat bi bëggu ko sëf ñaaxarañ loo, du moom ak ñaaxarañ loo. Ada Fass moom ak Liss Ndiago ñooy bëre. Ñaaxarañ loo am na droit faral fukki Liss Ndiago. Mais mbër da ngay am comportement boo xamante ne tey ku la gis dalay naw, dalay bëgg. Ñi ngi gis image yi nga xamante ne Ada def na ko, warul mën a saaga ñaaxarañ loo. Ñaa bu ko neexee faral ku ko neex, moom suwaawam nit la, doomu aadama la.
Waaw.
Tey Ada xale la bu nekk ci làmb, dafa am avenir u làmb. Tey yooyu ñu ngi ko koy wax di ko ko waxaat, na ko bàyyi. Gis nga am na ñoo xamante ne maji doo bokk ak ñoom sax dëkkuwaay, mais dafa am loo xamante ne dañ la koy jàppee, dañ la koy nawee ndax ngir sa jëmm. Dafa am yoo xamante ne boo koy def si lañ lay bàyyee, wala si ñu la si buñ la bëggoon sax day tax day am looy wàññi si ñoom. Mais communication bi mu def ci digganteem ak Liss baax na, waaye dóor ba fa am jaru ko woon. Ndax mi ngi non amoon na avantage ci digganteem ak Liss, ndax Liss keroog kenn xàmmeew ko. Liss Ndiago bi ñëw keroog kenn xàmmeewul Liss Ndiago.
Ci ban sens, poids bi wala comportement bi?
Sens yëpp, sens yëpp, sens yëpp. Man Liss bi ma gis, man ak Liss jàkkaarloo naa ak moom ba may piis, man jàkkaarloo naa ak Liss. Mais Liss bi ñu gis keroog sentiruma ko, sentiruma ko.
Sentir ko. Lan moo la déranger, Doudou? Physique am la wala comportement am wala lan moo la déranger exactement?
Non, li ma déranger comportement beeg lépp la. Tey Liss dama ne la kenn xàmmeew ko maji, kenn xàmmeew ko kay moom jeexal na wax,
Waaw, xamme waaw.
kenn xàmmeew ko de.
Nga ne kenn waxu fi dara de. Mu lay dugal.
Alaaji la wax xàmme nga Liss, xàmme woo Liss
Liss de xame naa ko mbay.
Waaw, moo gën de.
keroog, xàmme woo ko ca face to face ba, ca face to face ba xàmme nga Liss.
Ah, xame naa Liss, xame naa Ada Fass.
Alhamdulilah.
Ba Ada Fass taxawee, xam naa ne Ada Fass a ngi nii.
Ah, ba Liss taxawee.
Bu Liss taxawee, xam naa ne Liss a ngi nii.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf.
Leneen nag ci ginnaaw nag, wax dëgg Yàlla seetaanu ma ko.
Waaw, baax na.
Wallaay wallaay, bul seetaan de.
Buur dafa dem fee delloo avance jàmm gën, day bañ ko xool,
Yii xaw ma li xew de, man gisuma dara.
buur day bañ a dem.
Non, instant yi kay dañuy adopter le maanu attitude.
Mais quand même face to face la maji ñëw na woon a attitude am, mbër la, c'est normal.
Ah, lii xeeñ neex na waay.
Dur sa cousine ñëw na Jaana ba Jaan,
Oh
Dieynaba Dia,
mais ki seen neweli la,
Dieynaba Dia ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
oh, c'est neex na
Seneweli.
Maji keroog Liss vraiment doon nañ ko xaaree feneen fu dul foofu, mooy ak lu mën a am, c'est normal digganteem ak Ada Fass, jàmm gën ak Grand Dakar, Dakar Colobane dañ ko def benn guerre te du guerre, làmb la.
waaw.
Mooy Ada Fass ak Liss ñoo sekk contrat, bu jeexee jeex na. Dafa am leneen loo xamante ne daa xew, mooy lan?
Mooy lan du?
Mooy Albourakh Events day yóbbu làmb beneen facette boo xamante ne ñun sénégalais yi xamuñu fan lañ ñu jëmee, te pourtant ñi ñuy jëme ci yoon bu baax, ci gën a fonk làmb. Keroog ku ne xam na ni li xew Grand Théâtre lu neex la, waaye lu rafet la. Suñ ko defoon intérêt tamit noonu mu feesee noonu lay feesee. Mais ñi ko bëgg a yàq ba yàq ko noonu, ngelawaay bu ñu defetee loolu, c'est juste pour bëggeel leen ñoom ñi fa ñëw.
Comportement supporter yi moom mënuñu pare te duñ si wax.
Non mais ñoom la, loolu kay jarul wax.
Ñooñu moom, ñooñu bi laam amee ba tey ñoo ngi ciy wax, dara changé wu.
Ah,
Ils sont comme ça.
ami lii dafay continuer ba kañ?
Mais li ñu def dafa ñaaw.
Ñooñu daal
Munoo nekk supporteru Liss, ñu ñëw bégal la ne la kaay seetaan Liss ak Ada Fass si fair play, ngeen ñëw ba foofu amoo leen lu ngeen di def lu dul ay sànnante xeer ak ay saaga.
di raag.
Dafa maji dafa am loom duñ ko nëbb. Gis nga boy yi ay doomu aadama lañ, te li ñu sañ doomu aadama yii mel ni Duudu sañ nañ lu ko raw ba toog si.
Dëgg la.
Mooy li ñu mën mën nañ ko, mais yar dafa baax ak teggin. Lamb ji waa Fass nañ ko def ci fair play, waa jàmm gën def ko ci fair play, te xam ne lamb kese la, su jeexee rek jeex na.
Du làmb milieu, du làmb ay maay garmi bi, maay guerrier bi. Ñoom ñaar balaa ñu koo xam le 19 bii soreetul, dinañ xam ñoom ñaar kan moo si champion, kan moo si dàkk bëre.
En tout cas, c'est dommage que benn groupe de personnes mu nar a yàq lépp li nga xam ne moom la ñu.
Duñ ko nangu de.
Ah, que ça soit ñoom wala ñeneen ñi, bon, yàlla.
Duñ ko nangu de. Làmb ja daal, ku gëm sa bopp ñëwal nga jëm fa tribale.
Mais sëñ Bour, est-ce que du seen mbër itam ñoo war a xool nu ñuy waxee?
Laa ilaaha illallaah.
Parce que man la koy wax, ñoom ni ñuy waxee noonu la gars yi di lambee aussi ah.
Ku fa tribale ñoom di ay sama milieu beeg sama mafia bi am naa 12 mandats de dépôt am na yooyu moom c'est des langages yoo xam ne vraiment du langage yu inapproprié ak xam ak làmb.
Ay dama lay rey, dama jël sa bakkan ak dama ko eenal, dama ko kii. Yooyu aussi foog ngeen wax si ah.
Mbëri ñoo war a xam ne làmb seen gagne-pain la. Ñoom ñooy dund autour de la lutte. Il est temps qu'ils changent de comportement. Le 19 daal ak le 20, ku fa dekkoon ne dañu talal sa mutal di ko tàllal di ko tàllal ba mun a ñay te dara du xew. Ah kay, ñoom di yaay alkaate fa nekk alaaji.
Du est-ce que doo bëggee waa ahlu commentaire?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Balaa ñuy dem si dernier point bi.
Balaa ñoo dem ci Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw.
Wala fo jëmoo foofu. Waxtu bi xoj na la de.
Waaw, fa lañ jëm.
Ah, dama la doon napp rek. Top Gueye ñu ngi lay.